Ah, di leen ko ñaanal rek, di leen ko ñaanal rek ñu topp ci, incha Allahu rabbi. Képp koo xam ne Yàlla, parce que du ku nekk nag, Yàlla moom li muy def kenn xamu ko. Man mii lii daf ma bett, du dëgg. Kon képp koo xam ne boo ci duggee dina la jig rek, incha Allah, Yàlla na la ko Yàlla defal.
Mais souvent dañuy wax ne star yi duñu yàgg ci sëy.
Star yi duñu yàgg ci sëy, ah.
Surtout nag mu nekk xale aussi.
Loolu jotewul ak moom loolu dara, parce que ñun dañoo xam faire la différence entre professionnalisme ak lépp loo xam ne c'est personnel. Parce que tey jii sëy, xam nañ ni que ndaxte bu avant, ndaxte bi doon nekk di def des folies ak genre yooyu noonu, xam nga man rek ni ma mel dina wute ak ki nga xam ne mooy sëy. Franchement, parce que sëy nekkul génn. Ki ngay génnal, bu ngeen di génn, li ngeen di dund sax, bu ngeen sëyee day changer. Du dëgg. Mais Yàlla baax na, Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, incha Allah.
Ndaxte ak carrière bi dina metti de, bëgg boole sëy ak musique bi.
Pourtant du metti, parce que sama jëkkër yàgg na ma jàppale ci loolu, yàgg na ma jàppale.
Yéen ñaar yàgg ngeen.
Waaw, depuis 2016. Depuis 2016 ñoo ngi génn, waaw.
Boobu ñaata la?
Ba pare aussi dafa teel a sëy.
Surtout loolu, boobu ñaata?
Non, boobu maa ngi am 16 ans, mais comme génnu ay dàqante genre yooyu noonu rek la woon. Mais sant Yàlla, sant Yàlla bañ yegsee tey fii bu ma doon soxnaam.
Yan kàddu ngay dénk xale yi nga xamante ni ñoo ngi ci milieu bi comme yow di way, nga am nag initiative daal di nag def sëy, et c'est pas facile? Loolu nga leen di dénk pour ñu gën a am fit, parce que loo wax rek, à chaque fois ñoom dañuy wax dañu ragal, mais yow tey nga tax nga xale yu bëri am fit. Lan nga leen di dénk?
Ah, parce que lenn moom am na, taaru jigéen moom mooy sëy. Te nit jigéen, lépp lu mu mënti def ci àddina, mën na dox ndawam, mën na def lépp, mais sëy mooy lépp. Bu ñu ragal, bu ñu ragal, parce que nit ba ku nekk ba ngay ñëw indaale woo dara, te booy ñibbi doo yóbbaale dara. Kon nit foog nga ñeme risque boo nekkee ci kaw ci àddina. Te nit seet lenn am na, boo demee bay dugg ci sëy, ça veut dire que am nga yaakaar ci ki ngay sëyal.
Macha Allah.
Famille ba ngay dugg, am nga yaakaar ci ñoom. Lépp da nga koy teg ci loxo Yàlla, ndax Yàllaay téye sëy.
Nga nekkoon seen Petit Gallé nag, coow li bari torop, ku ne naan seen Petit Gallé lii, seen Petit Gallé laa. Tey jii ñu dem ba kenn ci yéen di marié tey, yan kàddu ngay dégg?
Ah, sant Yàlla rek, sant Yàlla, parce que ñun ñëpp lii lañ doon ñaana, muy man, ñoom Bintu, ñoom Mbëggee, Aïcha, ñëpp ñi fa nekk, loolu la ñuy ñaan Yàlla ba tey jii. Te bëgg nañ sëy, ah, pour vous dire, bëgg nañ sëy ñoom.
Bëgg nañ sëy.
Moom nee na gisul.
Ñoom ñëpp a bëgg sëy, mais bu ñu gisee rek, incha Allah, bu ko Yàlla dogalee, peut-être gis nañ, mais dañuy yoot, mais dañuy làqatu.
Mun nga ñu wax tuuti rek si monsieur? Waaw.
Ah, monsieur moom, franchement, kooku su may wax ci moom dama ci sawar, parce que pour dire vrai, du lim may takk moo tax de. Loolu sama famille bu ñu taxawoon léegi mën nañ ko seedal. Nit gënu ko, xol bu rafet la yor, nit gënu ko. Barki Sëriñ Fallou mi ma yaakaar, xol moom boo koy tànn ci nit, boo yegsee si moom da ngay taxaw. Bëgg na ma, mbëggeelam ci man kenn naataableetu ko. Franchement, bëgg na ma trop, yërëm na ma. Fii lépp loo xam ne man amul lenn loo xam ne maa ngi koy ñeewee sama morom, ndax moom daf ma féetewoo. Dañuy wax sax mu ne ma: "Yow, man maay sa papa." Doom la may woowee, te pourtant sama morom la, mais doom la may woowee, ndax fi mu ma teg. Man tamit ma nangu trop place bi ma teg, ma nangu ko. Moom daal li ma koy wax mooy maa ngi koy sant di ko gërëm, parce que xale yi jigéen ñi bëri nañ fi torop, mu romb leen ñoom ñëpp ñëw takk ma. Kon loolu rek dafa rëy. Nga bàyyi kii, bàyyi kee, bàyyi kële, bàyyi ñi fi nekkoon.
Daal di def la aawo, daal di def la aawo. Aawo yi dañu am doole, daal di def la aawo.
Waa, gis nga, jiital ma, ma nekk buuru kër bi, du dëgg? Jeex na, Yàlla baax na, nañ teg lépp si loxoom rek.
Nga ñu wax tuuti tam sa parents yi, parce que macha Allah gis nañ taxawaay bi. Waaw, tuuti sa parents yi.
Ah, samay parents nag, duma leen rek laay wax ci moom. Pourtant ki ngeen doon interviewé léegi sama turandoo la, mooy sama bàjjan. Te ku ko gis day foog ni moo ma jur ci biiram.
Macha Allah.
Ba ma amee 2 ans lañ ma ko jox, ba may toll nii, mook sama papa ñoo bokk benn baay. Te pourtant sama papa ak sama yaay, bañ ma ko joxee ba tey, xooluñu, yënduwuñu, parce que wóolute bi ñu am ci moom. Te boobu ba tey dara ñaaw fi. Su ma demee tey jii ba ñu may takk, ba ñuy dégg ndaxte lépp c'est grâce à sama turandoo muy ndaxte loo aw ma fayam. Kooku daf may jox sax xañ doom yi mu jur. Doomam yi mu jur dañuy toog, ma naan ko: "Maa yow de yaroo ma, su kay moo ma yar." Daf may bëgg a jox dara sax di hésiter, di xool ndax kenn du mer wala su koy ne ko jox ko, parce que xam nañ ni que man maa aw ma fayam. Barki Serigne Touba, maa ak papa Buuba, Ñoom ñaan ñoo ma yor ci biir kër gi. Damay am 2 ans ba tey école, lépp ñoom la.
Macha Allah.
Lépp ñoom la. Maa ngi leen di gërëm bu baax, maa ndaxte ak papa Bouba aw ma seen fay, franchement.
Mais lan ngay wax monsieur Mbaye?
Monsieur Mbaye, maa ngi koy wax naan ko.
Ah oui, dañu féroce de.
Xaaral ma nooyuwaat.
Ah oui, ay bandi lañu, dañu féroce.
Waaw, ne ko am na gan.
Am na client.
Takk nga koo bëgg.
Dëgg la.
Takk nga tamit ki la bëgg. Xam nga nit booy sëy, dañ naan jigéen, dañ la naan sëy la ki la bëgg. Man damaa sëyee ki ma bëgg, sëyee ki nga xam ne woon maa ko bëgg.
Sëy rek ba dee, sëy rek ba dee, sëy rek ba dee.
Ba dee.